Ñu fexe ba xamal nit ñi ni ngirum Imam Malik mii bu ama am solo la, wàccuwaay bi mu am ci diine it bu rëy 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 la. Ñu fexe ba leeral leen ko bañ xam ko, ca bu cosaanu la, ndax boroom mi ngi ko jóge jële Madinal Munawwara, ca foofa fii foofu la yonent bi doon dunde, lam doon dund ànd ak ñi ko doon ñi doon dund ak moom, ñu ko jokkalantoo ba mu egsi ci moom. Nga xam ne kon loolu lu wér la, loolu nit ñi war nañ koo xam bu baax a baax. Wax ko war leen tamit li mu ràññee ko, lu tax ñu war koo téye sàmm ko bu baax a baax, ndax dafa am ouverture ba noppi tamit kii bi ci beneen bi ci des mooy ñu wan nit ñi, xamal leen ni leen tey jii bu ñu amee jàmm, sañ a mën a jaamu suñu borom ci ak dal, dafa am ay mag yu jiitu bay ci waar wu ama am solo. Mooy kon ñu xamal leen yan coono la mag ñi def ba réew mi toll fii ci dal, ci jàmm, ci dëkkandoo bu rafet, bañ tala am ak jaamu Yàlla. Loolu war nañ ko fésal, ñu xam ko lan la mag ñi defoon. Su ko defee bu boobaa ndaw ñi ñoom it danañ ko kii. Mag ñi nag su ma ko waxee, bu fekkee ne thème ren bi la moom, nationalité yu wuute te mbokk ngir mi, ñoom it danañ ci dugg. Ki jóge Maroc dana def loolu, ki jóge Mauritanie dana def loolu. Yan effort la waa Mauritanie def ngir sàmm ngir mi ba seen réew egsi fii mu egsi tey? Bu dee marocain bi tamit, yan effort, yan coono la waa Maroc def ngir ngir mi sax fa, ñu sàmm ko, réew ma di amuk dal? Bu dee waa Sénégal, ndegam dafa am ay confréries yi, ñoom it dañuy jël xaadiri, jël tijaan yi, jël murid yi, te ñoo ci gën a ñoo yooyoo fi am sax. Mën na maa wax ne su ko defee ñoom it ñu toog waxtaan, ndax ñoo ko bokkule. Su ko defee ñu wax suñ mag ñooñu ñoom it yan coono lañ def ba sàmm ko ba mu egsi ci suñuy loxo, ak ñun yan coono lañ war a def ba nii ñu ko téye ci loxo ñu mën koo jébbal yeneen génération yi ñëw, ca dara du ci sikk. Réew mi tamit duñ ko dugal ci guuta goo xam duutu ci mën a génn.